Ndénkaane sëriñ bi ak yenn tontu yamu daan tontu ak tomb yamu daan tomb fi suuf. Moom nag dañu doon def lu ñu jot rekk bind, waaye amut nañu ko toftalee jiital nangam teg ci nangam. Daanaka it amut turu ràññiku, Majmooxa rekk lañu ko miine. Te it daa mel ne ca daaray kaamil rekk lañ koy ëpp wuute, waaye nekkut lu ñu mool ba di ko jaay. Mel na ne am na nag mool bu mbokk ya ca Italie defoon te dolli ci yeneen yeneen, xëy na ku leen laaj bëgg ca am xam noo cay amee. Moom nag da di téere bu bari njariñ lool, ab taalibe man ci gàggantiku ci anam yu bari lool. Mel na ne sax taalibe bi ndegam fekkewutoon sëriñ bi nekk ci ronam, bu dee déglu rekk wax ya mu daan wax te jàpp ne bu dee dénkaane moom lay dénk, bu dee tontu moom lay tontu, bu dee tomb moo ko taxoon di tomb, day mel ni rek kon daanaka ma nga woon fa ron sëriñ bi. Su ko defee nag mu farlu ci lépp lum ci dégg rek jéem koo jëfe kem kàttanam bu dee lu ñuy jëfe, jéem koo moytu kem kàttanam bu dee lu ñuy moytu. Jëmmi téere bi ci boppam moom lépp arab la, waaye nag da ci am loo xam ne sëñ bi ci boppam moo ko defal boppam muy arab, am ci loo xam ne daa am ñu déggoon waxtaan wa mbaa ñu jële ko ci ku ñu doyloo daldi koy soppi nag arab, waaye du sëñ bi ci boppam moo def loola arab. Li nga xam ne nag sëñ bi defu ko, boo ca àggee dana di am béréb yoo xam ne bu fekkee déggoon wolof ya ci cosaan mën naa am dégg wax yi nu arab wa du yombee noona. Fu mel noonu nag bu nu fa àggee léeg-léeg nu am baat yu nu tëb, léeg-léeg itam am baat yu nu fa yokk ndax mën a leeral maanaama. Xëy na itam nag nga gis béréb yu bare bari na téere ba binde nun jàngewunu noona. A'uudu danaa muslu billahi ci Yàlla mina sheytaani ci sheytaane arrajiimi kadi ku ñu jam, wa min suu'i nafsi ak ci bonuk bakkan, wa min idlaalil hawa ak ci réeraluk bànneex, wa min ixwaa'i sheytaani ak ci bewloog seytaane, wa min xuruuri dunya ak ci waruk àdduna. Bismillahi maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla arrahmaani Yàlla mi aji xéewli xéewal yu dijj yi, arrahiimi Yàlla ki aji xéewli xéewal yu sew yi. Waqad ahaadani te fekk na mu musal ma allahu Yàlla tabaaraka barkeel na wa taxalaate mu kawe min suu in nafsi ci bonuk bakkan, wa min idlaalil hawa ak ci réeraluk bànneex, wa min ixwaa'i sheytaani ak ci bewloog seytaane, wa min xuruuri dunya ak ci waruk àdduna. Wallaahu te Yàlla wakiilun ku ñu wakiil la xalaamaa ci li nga xam ne naqoolu dana nu ko wax. Sëñ bi daa tàmbalee ci muslu ñeenti noon yi te mu njëkke seytaane, teg ca bakkan, teg ca bànneex ak àdduna. Ñeenti noon yooyu ñooy nooni nit. Kenn ku ci nekk nag Daa am loo xam ne mooy ngaañam di lor ja muy jëme ci nit. Sëñ bi nag kenn ku ci nekk loola la muslu, ndax dane maa ngi ñaan Yàlla musal ma ci seytaane, musal ma ci ak bewloom ni muy bewloo nit. Ndax Alxuraan ni mu nettalee seytaane bi ko Yàlla rëbboo, mu xam ne du amati mukk yërmande Yàlla, dafa waat ne dana bewloo doomi aadama yépp yépp ñu mel ne moom. Fa bi xizzatika la ughwiyannahum ajmain. Kon seytaane bewloo mooy mbiram. Bakkanit digle lu bon moo di mbiram. Ba Alxuraan ne inna nafsa la ammaaratum bisu. Bànneexit day réerale, day sànke. Ba suñ boroom ne wala tattabi'il hawa fa yudillaka an sabilillah. Àdduna it day ware ba Yàlla ne fala taxurrannakumul xayaatu dunya wala yaxurrannakum billahil xaruur. Gannaaw ba mu musloo lori ñeenti noon ñooñu, dajaa teg bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim nag, bismillahi ji tàmbalee turu Yàlla dañ koo fonk lool ba addis ba wax ne seen mbir yi am solo dee leen ko tàmbalee turu Yàlla, ndax luñ ko tàmbalewut du am barke mbaa barke ba day manqué. Arrahman arrahim daa bokk ci turu Yàlla yu màgg yi. Buñ ne arrahman Yàlla mi aji xéewli xéewli dijj yi, arrahim Yàlla mi aji xéewli xéewli sew yi, mooy xéewal yi yenn yi day dijj, yenn yi day sew. Ba tey nag daañu ko wax arrahman Yàlla muy xéewle xéewal yu yaatu yi daj ñépp, mu yërmande àdduna ji. Arrahim nag muy yërmande alaaxira ja. Bu dee ci àdduna ñi weddee kay mooy sax Yàlla da leen di yërëm ak xéewal ba bu dee ci zahir mën naa am ñu ëppale kay gëm ak a topp ci àdduna si. Arrahim nag yërmande alaaxira ja moom ña gëmoon rek la ko Yàlla jagleel. Moo tax sëñ bi bu dee ñaan yërmande àdduna ji moom ndegam ñépp la ko Yàlla boole, moo tax mu koy ñaanal ñépp naa yaa maalikal mulki yaa man jàll xan xawadin irham jamihal wara yaa haadiyan radaa. Ak rahmaanu hab li jamihil xalqi rahmata man yooni xani sharri man qur'aanahu qaraa. Yërmande àllaaxira ji moom sañu su ko ñaanal ab yéefar. Ab yéefar mënees na koo ñaanal Yàlla xéewali ko tuub ba bokk ci waa lislaam, waaye nag mënees su ko ñaanal yërmandey àllaaxira. Kon gannaaw ba mu bindee a'uudu billahi mina sheytaani rajim, ñaan Yàlla musal ko ci seytaane, teg ca ñaan Yàlla musal ko ci bakkan woote gi muy woote jëme ci lu bon, ñaan Yàlla musal ko ci bànneex réerale gi muy réerale, ñaan Yàlla musal ko ci àdduna war gi muy ware, te caa teg ne yooyu yëpp nag Yàlla musal na ma ci ba noppi, te lii ma ne Yàlla musal na ma ci, Yàlla xam na ne dëgg la, bu amutoon duma ko wax. Moo tax mu daaneele wallahu ala ma naqulu wakiil. Loolu noo koy daaneele ay waxam yu bare bari yoo xam ne da cay nettali lu ko Yàlla defal. Amara digal na Kaatibu haadihi alxuruufi, aji bind ji lay araf, jamiha atbaahihi, mboolem way toppam, bi muraaxaatima, ci sàmmoonteeg li nga xam ne katabahu, bind na ko, huna fii. Fa inim tataloo, ndem topp nañu ndigal li, fa lahum, kon yiw wa ci ñoom lay dellu, wa illaa, ndem toppuñu ko, fa alayhim, ngaañ la ci ñoom lay dellu. Yaa ma'shara atbaa'i, yéen mboolem sama way topp, istamihu, déglu leen, waqbaloo, te ngeen nangu, min nii ci man, haza lii. Laa tuxaalifu, bu leen jiyoonteeg, asharihata, shariha, almutaharata, ma di muñ laabal, maxama ànd ak la nga xam ne tayassara, jàppandi na, lakum ñeel leen, minal xaqiqati, ci xaqiqa, almunawwarati, ma di muñu leeral. Wa sharihatu, shariha, almutaharatu, ba di bu ñu laabal, al imaanu, moo di gëm, bi tawxiidi, ci tawxiid, wa niyatul xayri, ak yéene aw yiw, wal islaam, ak womatu, bil foroox yi, ci bànqaas yi, muy àtte yi, al fiqhiyat yi ko ju fiq, bi maa ci li nga xam ne tayassara, jàppandi na, lakum ñeel leen, minal xaqiqati, ci xaqiqa, al munawwarati, ma di muñ leeral, min qasdi wajhillaahi, ci jublu jëmmi Yàlla, tabaaraka, barkeel na, wa taxaalaate mu kawe, xindal imtisaali, fa topp ndigal ga, wa xindal ijtinaabi, ak fa moytu tere ga. Wa minal imtisaali, bokk na ci topp ndigal ga, fi'lul waajibaati, def warteef yi, wal mandoobaati, ak ya ñu sopp, wa islaahuha, ak seenu defare, bil mubaaxaati, ca yañu daganal. Wa minal ijtinaabi, bokk na ci teet ga, maanaam moytu ga, ijtinaabu shaxsi, moytu jëmm ji, fi'la shay'in, def dara, maa lum mën di doon, mimma ci lépp loo xam ne nahaahu, tere na ko, allahu Yàlla, tabaaraka, barkeel na, wa taxalaate mu kawe, anhu, walis ko, bi sharihati, ci shariha, al mutaharati, ma di muñu laabal. Wajtinaabuhu, akuk moytoom, fi'la shay'in, def dara, maa lum mën di doon, mimma ci la nga xam ne nahaahu, tere na ko, allahu Yàlla, tabaaraka, barkeel na, wa taxalaate mu kawe, anhu, walis ko, bi sharihati, ci shariha, aydan ba tey, taxriman, ci ak araamal, aw takrihan, wala ci anamuk sib. Famtasiloo, na ngeen topp ndigal, wajtaniboo, te ngeen moytu tere, li wajhillaahi, ngir jëmi Yàlla, taxalaa kawe na, alkarimi ji aji tedd. Maxal iktifaay, ànd ak doylu, bi mujarradi sharihati, ci lu ñu rafleeli shariha. Maami nag ni ñuy firee mujarrad, lu ñu rafleel, mën naam nga yéex a dégg maxnaam, waaye ci gàttal foo déggee mujarradu nangam mooy loolay kese kese rek. Foo déggee rek ñu ne lu ñu rafleel nangam mooy loolay kese kese. Maxama ànd ak la nga xam ne tayassara, jàppandi na, lakum ñeel leen, minal xaqiqati, ci xaqiqa, bila mujaawasatihima, ci lu dul seenu jéggi ñoom ñaar, ila xayrihima, jëm ci lu dul ñoom ñaar. Fa inna amaamakum, naka nekk na ci seen kanam, maa loo xam ne daxaakum, woona leen, ila samihima, jëm ci dégg li nga xam ne naadaytukum, woonaa leen, ilayhi, jëm ci moom, wa qaboolihi, akuk nangoom. Fala taxurrannakum, bu mu leen wor, alxayaatu, dund gi, ak duniyaa gi gën a suufe, mbaa nga ne alxayaatu duniyaa, dundu àdduna gi mu gën a gàtt. Wala yaxurrannakum, te bu mu leen wor, billaahi, ci Yàlla, al xarooru, worekat ba, te mooy seytaane. Istaxfiroo, bee leen sàkkoo jéggalu, rabbakum, seen boroom, suma tuuboo, topp ngeen tuub, ilayhi, jëm ci moom. Fa inna amaamakum, naka nekk na seen kanam, zawaajira, way jàjje, yam bax yi yooyu dana yell, at tambiihu, yeete, alayha, ci ñoom, wattana bu akuk yeewu, laxaa, ñeel leen. Wallahu Yàlla, wakiilun, ku ñu wakiil la, xalaamaa ci la nga xam ne naqoolu, dana nu ko wax.
Dénkaane bi nga xam ne moom lañ njëkk indi ci téere bi, sëñ bi daa wax ne man mi bind araf yi day, mboolem ñi nga xam ne ñoo wax ne ci man lañ topp, maa ngi leen di dénk ñu sàmmoonteeg li ma bind fii. Lu ma ci digle ñu def ko, lu ma ci aaye ñu bàyyi ko. Suñu defee li ma leen wax, njariñ la ci ñoom lay dellu. Bu ñu ko topput it, ngaañ la ci seen kaw rek lay dal. Tàmbalee ci yéen mboolem ñi nga xam ne yéen a ma topp, na ngeen dégg bu baax a baax li may wax te jàpp ko. Lu yàgg-yàgg bu leen jiyoog shariha ak xaqiqa. Lu yàgg-yàgg bu leen jiyoo ak shariha ak xaqiqa. Shariha mooy gëm Yàlla ba noppi nag li Yàlla rëdd ci téere yi, bu dee lu ñuy jëfe nga taxaw temm ci jëfe ko, bu dee lu ñuy moytu nga taxaw temm ci moytu ko. Xaqiqa nag mooy fexe ba lépp Yàlla kese rek tax. Jëfe ndigal bàyyi tere mooy asharihatu. Bu fekkee nag jëfe ndigal ga ak bàyyi tere ga Yàlla yi kese kese moo tax, loola mooy al xaqiqatu. Kon shariha ak xaqiqa léeg-léeg sëñ bu waxee ko noonu, léeg-léeg mu tuddee ko al iman, al islaam, al ihsaan. Boo taxawee te mu daal ci jëfe ndigal bàyyi tere biir ak bitti ba noppi nag Yàlla rek tax, kon boole nga shariha ak xaqiqa, boole nga al iman, al islaam, al ihsaan. Mu ne nag topp ndigal mooy lu ñu digle bu dee lu war nga taxaw temm ci def ko, loo xam ne it Yàlla sopp na ko, warulu ko ci yow sax waaye da koo sopp, loo ca man rek di ko def. Ba noppi nag doo jëfandikoo lu may lu lew, ndax Yàlla daa boole ci kaw suuf lu lew ak lu araam. Jullit nag sañu te jëfandikoo lu may lu lew. Balaa mën a taxaw ci jëfe ndigal bàyyi tere, faaw rekk am lu muy jëfandikoo muy lekk ak lu muy sol ci yaramam ak fu muy fatu di fa fegu tàngaay week sedd bi. Bu fexee nag ba lu muy jëfandikoo lu ne ci yooyu muy lu dagan, dara bañ caa araam, nga xam ne jubluwu ca lu may rek mën a taxaw ci li ko Yàlla digal ak la Yàlla sopp, su boobaa kon taxaw na temm ci ndigal. Mu ne it bokk na ci moytu tere nga fexe xam lépp lu téere rëdd rek ne Yàlla da ko aaye, nga fexe ba sori ko, moo xam aaye ak araamal la, moo xam aaye ak sib la. Te moytu ga ngay moytu loolee ñu aaye muy lu araam muy lu ñu sib, Yàlla rekk tax. Yàlla rekk tax day lu rëy rëy te mooy cosaanal diine. Wa ma umiru illa li ya'budullaha muxlisiina lahu diin. Sellal diine mooy jaam bi lu muy jàpp ak lu muy bàyyi ak lu muy def ak lu muy moytu Lépp rek yàllay kese kese tax. Moo tax mu ne na ngeen yem rek ci jëfe ndigal, bàyyi tere, te nag lu yàgg-yàgg bu leen xalaate jéggi yooyu yaar jëm ci leneen. Lu yàgg-yàgg daal shariha ak xaqiiqa moom na ngeen ci jàpp rek, te bu leen ko nangoo jéggi jëm ci leneen. Leneen lu ngeen seen lu mu xemme mu xemme mu it bu leen ko geesu. Te it li ma leen digal kat lu mat a jàpp la, ndax bu ngeen demee ba ca kanam da ngeen xam li tax ma digaloon leen ko. Bu ngeen demee ba ca kanam kat da ngeen gis ay mbir yoo xam ne yu doy waar lay doon, yoo xam ne teel caa yeewu te di ca yeete ba leen ca àgg daa mënta ñàkk. Moo tax nag ma leen di teel a yee ci la leen cay dimbale bu ngeen ci àggee, te mooy rek tënku ci shariha ak xaqiqa. Bu leen dunduk àdduna gi wor, bu leen seytaane wor, dee leen sax ci jéggulu seen boroom ak a tuub di dellu ci moom fu ngeen tollu. Mu daaneele wallahu ala ma naqulu wakiil. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa aleykum salaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Amma baadu, fa innal murida, naka murid ba, as-saadiqa bay aji dëggal, ida araada ndéem bëgg na al intifaaxa jariñu, yaataqidu dana fas fi cheikhihi ci sëriñam ni annahu naka moom waasitatun ab diggale la baynahu digganteem wa bayna rabbihi ak diggante boroomam, wa yamtasilu tamuy topp amrahu ndigalam, wa yajtanibu tamuy moytu nahyahu ak tereem, wa yuqinu tamuy wóolu bi anna cheikhahu ci naka sëriñam ba laa ya'muruhu du ko digal bi shay'in ci dara illaa bi idnillahi ndara ci ndigalul Yàlla tabaaraka barkeel na wa taxalaa te mu kawe, wa annahu ak naka moom laa yanhaahu du ko tere xan shay'in walis dara illaa bi idnillahi ndara ci ndigalul Yàlla tabaaraka barkeel na wa taxalaa te mu kawe. Wa man kaanat ku nekk xaqiidatuhu pas-pasam hakasa niki nii, fa innahu naka moom yaxtawi dana làq alfawaida njariñ ya fi dunya ci àdduna wal axirati ak alaxira. Wa kullu cheikhin bépp sëriñ ya'muru boobu dana digle aw yanha wala muy tere bi xayri idnin ci lu dul ndigal minallaahi lu bàyyikoo ci Yàlla tabaaraka barkeel na wa taxalaate mu kawe, wa min rasulihi ak bàyyikoo ci yonanteem ba alayhi Yàlla na dolli nekk ci moom assalaatu dolli teral wasalaamu ak dolli wóolu. Wa ya'muru te muy digle min jihati nafsihi ci wàllu bakkanam aw yanha wala muy tere min jihatiha ci wàllu bakkanam, fa dallun kon aji réer la, mudillun kuy aji réeral. Wa ila haza te jëm ci lii ashartu la junj bi xaw lii ci saa wax jane wa wajabat war na taaxatu man topp ka nga xam ne yàq foo dana xeñtu ar rasoola yonante bi salla yal na dolli tedd nga alayhi ci yonante bi man Yàlla mi nga xam ne yax boo dana maye bi soolin ci paju aajo bii ci darajaam min ru'asa'i diini dil kamaali ci kilifa yi diine boroom mat ga, man kilifa ya nga xam ne laa yuraa deful gis minhum ci ñoom siwal jamaali ndare ab taar. Wasalaam. Dénkaane ñaareel bi daa mel daa am ku mu doon tontu, ndax gannaaw bismillahi rahmaani rahim da caa teg wa aleykumu salaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Daldi ne taalibe dëgg-dëgg day bu bëggee jariñu day jàpp ni sëriñam bi moo dox digganteem ak boroomam, sëriñam bi la ko Yàlla digal rek la koy digal, la ko Yàlla aaye rek la koy aaye.
Te it sëriñam bi Yàllaa def ci moom mu mën a xàmmee lay tax taalibe bi maneeg boroomam ak lay tee mu maneeg boroomam. Ku jàppe noonu sëriñam daal taxaw temm ci lu mu ko digal mu def, lu mu ko tere mu bàyyi, kon day faaw mu jariñu àdduna ak alaaxira. Sëriñ nag bu dee digle mbaa muy aaye te fekk amu ca ndigalul xaas lu bàyyi ko ci Yàlla yonante bi, kon na wattoo wane ne damay digle ko aaye ci kaw ndigalul xaas lu ma amee ci Yàlla ak yonante bi, ndax digle li Yàlla digle, aaye li Yàlla aaye moom kenn ku ne rek fa ca sa man-man tollu loola lañ la ca digal. Dañuy bañ nag muy woote digganteem ak boroomam jag gu mu jag ba Yàlla jox ko ndigalul mu woote woo jaami Yàlla yi di leen digal ko tere, mel na ku ci am ndigal te fekk na amu ca ndigal. Loolu la ñuy bañ. Moo tax mu naa sëriñ bi diglee ci wàllu boppam rek amu ci ndigalul xaas lu bàyyi ko ci Yàlla yonent bi dafa sànku tey sànke. Maanaam kooku li ci ëpp seytaane nax ko, réeral ko, réeralaale ñu ànd ak moom day daldi yomb, ndax ndegam ak sellal amu ca, ma nga woote ci kaw wàllu bakkanam rek, mel ne ku amuk sës ca boroomam ba Yàllaa ko jox ndigalul woote, te loolu nekkul ca biir, loolu moo aay, te loola mën na koo sànk, bu ko defee mu sànkaale ña nga xam ne ñoom la doon digal ak aaye, ndax seytaane roofu ca biir nax ko nax leen day daldi yomb. Sunu boroom day def bu fekkee ne moo la yen dina la téeñ ba nga àttan yen ba, te Yàlla ni mu def yonante yi nga xam ne am na ci ñu mu digal jottali, am ci ñu mu digalul jottali, ba tey wàllu yi noonu lañu mel, da caa am ñu am ndigalul jottali, am ñu ci amul ndigalul jottali. Boroom xam-xam yi itam ñooy toppatoo wàllu xam-xamu zahir di ko leeral ba ku ci bëgg aw mën caa aw. Mu ne nag ñi nga xam ne dañu di ay xeej yi Yàlla, Yàlla may leen ñu mën a tegtal jaami Yàlla yi lay tax ñu mëneeg seen boroom ba ñu mën koo def, tegtal leen lay tax du ñu mëneeg seen boroom ba ñu mën koo moytu. Ñooñu nee na ay kilifa lañ yoo xam ne Yàlla leen samp ci kaw suuf ndax rek bëgg ñu wecci yonante yi, te ñooñu kat doo gis ñoom lu may lu Yàlla gërëm, lu rafet lu Yàlla gërëm rek ngay gis ci ñoom. Ñooñu nag kon nee na topp leen lu war la, ndax topp leen moom topp Yàlla ak yonante bi rek la. Loolu sax nee na moom laa wax ci ñaari way yi tàmbalee ci wa wajabat taaxatu man yaqfur rasul. Min aadaabil muriidi bokk na ci teggiini ab taalibe surxatul ijaaba.